Suivre seen télévision Dakar Music ATV ngay am mu lay jox benn émission bu am solo boo xamante ne bu spécial. Tey dañuy dalal Titi, Titi bi nga xamante ne mu ànd ak waa Bari Bagage ak waa Titi Yee, parce que tey jii dinañ mën a waxtaane loo xamante ne lu am solo la, te aussi jëlee ko Dakar bu yóbbu ko ba Havre, lépp dinañ ci waxtaan bu baax a baax incha allah. Duñ def lu dul dalal suñu gan comme ni ñu leen ko waxee léegi léegi. Titi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Nuyu naa la bu baax a baax.
Dina fay nuyoo bu wér.
Ma tamit kontaan naa, nuyu la bu baax.
Alhamdulilah, naka yi tey?
Waaw, ça va, ñu ngi sant bu baax.
Mbaa lépp tawféex?
Waaw, sant Yàlla.
Naka julli gi?
Waaw, sant Yàlla, génn nañ ci jàmm nag. Waaw, di déwénati ñëpp, di balu àq ñëpp.
Di leen baal ak di leen baal ak bu baax a baax. Di la waxaat ni aussi joyeux anniversaire.
Merci beaucoup.
À partager, di la ñaanal gudd fan, wér ak tawféex.
Amiin, ñu bokk, amiin.
Jërëjëf. Dafa am loo xam ne dañ ko bëgg waxtaanee. Li ñuy commencé mooy dañuy commencé ci album bi nga xam ne boobu ba léegi yaa ngi koy annoncé. Ñu bëggoon xam album boobu noonu, lan nga ñu mën a waxtaanal ci biir album boobu en préparation?
Waa, album bi nag mën nañ ci xaar lu bari. Parce que Titi tamit ku ko xam, xam ko ci actualité. Xam ko ci li nit yi di dund. Xam ko ci biir kër yi. Xam ko li ci àdduna bi. Moo tax comme ni ma ko waxee, dina bari loo xam dinañ ci déglu. Enjoy ci fecc, parce que ku ci nekk leen ci bëgg dañ ko ci am.
Ci lu wér.
Ki bëgg a déglu dina déglu, ki bëgg a fecc dina fecc. Ki ci bëgg a gindiku tamit dina ci gindeeku.
Dëgg la.
Waaw, bari na surprise yu ne ci biir.
Ok, en parlant de surprise yooyu, album yi nga jot a génnee, bii ngay waaj a génnee, lan moo si nekk lu spécial?
Waaw, xam nga ne bëgguma jiitu nag.
Dëgg la.
Waaw, non, bëgguma jiitu nag, tax xam nga rek fi ne nii moom, ah, ñëpp a ngi laaj daal.
Dëgg la.
Te comme bëgguma jiitu rek, dama bëggoon bàyyi noonu rek, bàyyi waaw gars yi découvrir seen bopp rek.
Ma bañ a xuus. Waaw, dugg ci marakis bi. Daanaka yéen a ngi suivre seen émission spéciale bi nga xamante ne tey ñu ngi dalal Titi ak équipe Bari Bagage. Titi yee yëpp xam naa ñu ngi leen siyaar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Daanaka seen émission bi ngeen di suivre, yéen a koy suivre ci biir Dakar Music, Dakar Music International. Boobu ba léegi yaa ngi doon génne ay single. Def na ni chaque 6 mois nga génne benn. Jamono amoon nañ fi aayo. Waaw, boobu moom lu waraloon inspiration boobu?
Waaw, xam nga nag single yi sax boo dee xool du loo xam ne Titi tàmm na ko. Parce que tak ku xam Titi nga xam ne man toujours ay album laa gën a di jox melomaan yi. Àdduna bi laay wax, ndax it léegi ñun ñëpp benn lañu.
C'est international.
Waaw, mais Yàlla dafa dogaloon nag Titi yi gëj nañ génne produit depuis bi coronavirus bi ñëwee woon.
C'est vrai.
Ah, loolu tamit ñu toogoon 2 ans boo xam ne mujj ñu woon def benn produit nii dara.
Dëgg la.
Fan si tamit doon live lu jëm ci live ak yooyu.
Si.
Ñu ne woon pourquoi pas duñu woon indi singalu Dikkati Naa.
Dikkati Naa.
Nga gis ñi joxoon nañ ko fan si melomaan yëpp ci janvier bi.
Si, ñu apprécier
Waaw, ñu apprécier ko, gars yi accueillir ko. Ñu ne donc pourquoi pas donc ci été bi on a profité génne live Titi performance.
Dëgg la.
Bi ñu mujjee woon def nii ci tabaski bi passé. Gars yi accueillir ko aussi. Donc ci loolu ñu daal di profité nag ne ah, kon jot na. Ñu daal di laxatu nag liggéey ci album bi. Vraiment daal mun ko jox àdduna. Moo waral nag ayobe yoo bi.
Dëgg la.
Parce que ayobe yoo bi boo ko laalee, day annoncé album bi.
Dafa am solo. Kon boog ayo beyo bii ñëw moom mooy annoncé album bi.
Waaw,
Mais dañoo xamoon ni da nga spécial ci côté musicalité. Gisoon nañu aussi da nga spécial ci côté texte yi, dafay ànd ak ay message yu am solo. Mais bii dañoo gis ni lépp nga boole. Spécial ci texte bi, ci style bi, rawatina ci sañse yi. Titi, lan moo la inspiré waat ba nga génne waat niveau bu toll nii?
Déedéet, xam nga sañse moom waxin la rek.
Si.
Ah, parce que ku yeewu sa kër, boo defee sa jean ak sa t-shirt wala nga def sa short sax ak sa t-shirt, buñ la xoolee dinañ xam ne mën nga solo.
Loolu dëgg la.
Te artiste bu nekk tamit, man li may wax rek, man bu ma soloo que bu nit solo damay kontaan.
Macha Allah.
Loolu tamit fait partie ci musique, fait partie ak artiste.
Oui.
Loolu ci dundinu nit ki la.
C'est vrai.
Donc musique tamit, clip, parfois mën nga ci sax indi loo xam ne suba sax doo ko solo.
Dëgg la.
Waaye loolu dafay jaar ci vidéo bi ni ñu koy soxlaa. Parce que parfois ki ngay jox mu defal sa clip da ciy soxla yooyu.
scénario Dëgg la.
Donc man biñ ma waxee, ils m'ont laissé, bàyyi ma ma ñëw ak sama xel. Vraiment man aussi ku ci nekk bi nga décidé ne lii lañ ciy def, lii lii, ma d'accord ak ñoom.
Fekk si la.
Mais après ils m'ont demandé, man leen a man su ma sañoon may leen ma ma ñëw wone tout sama bopp.
Waaw.
Ñu ne ma ah bon, ma ne waaw. Ah, man aussi ma ñëw indi leen.
Kon
Bi ma indee ma gis ne ñoom ñëpp ñoo kontaan.
Apprécié, waaw.
Man tamit ma kontaan.
C'est vrai.
Ma daal di ñëw nag daal di koy valider ci clip bi.
Non, c'est
Texte yi tamit même chose. À chaque fois bu may liggéey, ñëpp xam nañu ne damay yaa ma gën a xam daal def loo xam ne bind loo xam ne ku.
Dëgg la.
Ku ne di ci gis boppam.
Ci lu wér.
Les arrangements aussi, la même chose. Suñu arrangé tamit wala bu fekkente composé nañu, y a toujours l'appui de Ibrahima Ndour mi nga xamante moom mooy arrangé musique bi tamit.
Oui. Oui.
Vraiment bu ñu ñëwee ak musiciens yi, lu ñu mën a indi aussi, da ngay gis ne mooy loolu daal, suñu borom daf ñu ciy dimbali.
Ci lu wér. Macha Allah.
Te tamit comme li ñuy wax rek, liggéey groupe, liggéey en famille, ku nekk dugal ci loxoom, ku nekk dañuy laaj.
Dëgg la.
Tey xëy na moom moo ñu may lii, parce que du benn idée Titi Yé kese, du benn idée benn kenn, non, dañuy généraliser, boole ñëpp, ku ci nekk joxe idéem, ñi gis ne bon lii la, ñi daal di koy valider jox ko gars yi.
Dëgg la. C'est une équipe. Ah, daanaka li ngeen validé ni ba jox ko gars yi, gars yi tamit nangu nañ ko.
Oh, merci, merci beaucoup.
Gars yi nangu nañ ko. Mais tur bi boo ko laalee, ça parle de quoi?
Boo ko laal moo ma jaaxal de.
Wala dafa am lu ñuy tere lu ñuy laal, wala dafa dañ ne bu kenn laal dara bokk?
Ah, fi ne daal boo ko laalee boobu gars yi nee na ma nag, ah Titi Yé nag fi ne nag lijjanti ñu nag, ndax affaire yi jaxasoo na nag.
Waaw, xamuñu.
Kenn waa xam nga nag way loolu moo ci am solo.
Waaye
Bu ko ci kii gisee boppam, kii ne man lay waxal, kii ne nangam rek, loolu rek lañ ci bëggoon.
am na solo.
Bëggoon daal nit ñi kontaan, bëggoon nit ñi aussi xam ne seen artiste fi pour ñoom, bindal leen, woyal leen, sañseel leen. Man loolu rek moo ma itaal.
Vraiment
Et j'ai vu que ne nag suñu borom may nañu ko, àdduna yëpp kontaan nañu, kontaan naa, bit bi loolu rek la woon.
dëgg la, dëgg la, am na solo parce que daanaka niveau bi gën na yéeg.
Oh, merci.
Parce que xam nga dañ ne la ku la xëy jox la ndékki, bu la diggee añ rek nangul. Te boo ko laalee ñuy annoncé album bi nga xamante ne mi ngi ñëw, kon jàpp nañ ni dinañ gis lu am solo loo xamante ne ñu ngi xaar daal album bi ci ban goût la ñu war a mën a yóbbu.
Ah, dëgg la. Oh, merci. Inchallah, inchallah.
Mais li ñu jot a wan ni moom yaa xamte nañ album bi génn.
Inchallah.
Ami spectateur, yéen nga xam ne yéenay seetaan bu baax a baax, tey ñu dalal Titi, ñu gën ko xam la lionne de la musique sénégalaise. Daanaka nag duñ def rek lu dul jóge Ndakaaru départ dem dugg AIBD wàcc biir Paris.
Ava.
Waaye yow foofu noonu ñu bëgg dem noonu Titi, da nga gëj Paris wala?
Waaw, gëj naa Paris nag. Paris bi moom, bu dee Paris moom gëj naa fa.
Dëgg la.
Waaw, te Yàlla def na comme ni ma la wax sànq rek, décembre bi Titi mi ngi woon Firenze, maa ngi woon Brescia, maa ngi woon Allemagne.
Dëgg la.
Waaye Allemagne, Brescia, Firenze, mun naa ne daal Europe bi yëpp dama leen di woo.
Dëgg la.
Waaw, nañ ñëw Havre nag, nañ ñëw Havre le 6 samedi.
Incha allah. Oui.
Waa bari bagage yëpp ay ñëw, ñi def nañ naan def foofu def doom fii toj.
Dëggantaan, dëggantaan.
Loolu laa wax, ñu jox leen live boo xam ne nag dañuy génn gars yi naan biis, ndax suñu borom def na nag fu ñu mos a jaar fu ne, suñu fa jógee gars yi ne nañ ñëw biisaat.
Dëgg la.
Damaa bëgg tamit Havre aussi gars yi ne nañ ñëw biisaat.
Waa Havre am ngeen problème.
Waaw, te xam naa ne Havre am na ay sénégalais, ah, war na am ay gambien, war na am guinéen, war na am malien, togolais yaa ngi fa, ghanéen yaa ngi fa, waa Côte d'Ivoire ña nga fa.
Titi bëri bagage. Bu baax, bu baax. Ay communauté bu baax africain yu bari ñu ngi foofu. Bu baax. Yu bari, yu bari ñu ngi fa.
Donc kon ressortissants africains yëpp yi nga xamante ñi ngi regroupé wu ci biir Havre, dama leen jox rendez-vous ñoom ñëpp nañu ñëw seetaan si La Lionne, ñëw découvrir si Bokkalaale bi, ndax xam naa ne Bokkalaale bi ba ne ko joxe live.
Waaw. Non, ëpp na, ëpp na.
Ah ah, kon jéem
Kooku moom boo leen ko joxee moom dama yaakaar ni dara dootu fa desati. Daanaka incha allah noonu lay demee sax.
loolu de laa bëgg.
Titi jox na leen rendez-vous le 6 mai foofu noonu ca Le Havre, ci salle bi gën a mag, ñu gën ko xam les Tetris, ci salle bi gën a rëy. Titi jox na leen fa rendez-vous. Mais daanaka Titi, comme ni nga ko waxee, waa Dakar Music décroché Titi yóbbuwaat ko foofu ginnaaw Covid bi fi jaaroon. Après gars yi gëj nañoo gis Titi en scène, affaire yooyu noonu yëpp, lan lañu mën a xaar lu extraordinaire loo xamante ne nar nga ko teg ci loxo waa Havre di la xaar?
Non, Dakar Musique damay kontaan, parce que aussi partenariat bi ngeen am ak waa Tetris, rawatina Havre, man mbégte la si man, parce que tamit ñun fu fan si nekk rek bëgg nañu ñëw déplacé wu dem si ñoom, saafonte ak ñoom, bëggal leen, jox leen li ñu soxla ci La Lionne, du dëgg.
Macha allah. Six. Macha allah. Yéen a ngi fa ci lu wér. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Loolu du def lu dul mbégte. Waaw, parce que tamit comme li ma la wax rek, dañu bëgg a def son et lumière lañ bëgg a def.
Ci lu wér.
Waaw, kon nag loolu moom jarul kenn di seral fi mu ne ni man sama fan si yaa ngi may woo di préparer pour ñëw Paris Havre.
Du yomb.
Donc kon nag gars yi préparer, loolu laa leen mën a wax daal, na leen nañ ñëw, ndax soirée bi dama ragal buñ ko ratee, ah, kenn dootee ko nettali de.
Dëgg la. Dëgg la. Dootu mbaado.
Déedéet déedéet, nañ préparer.
Ah, nettali ga daal moom dana mujjee demee nen.
Ndax ñoom la ñuy njëkk a jox single bu bees de.
Ci lu wér. Surtout boo ko laalee gi moom sur scène moom jàpp naa ne di nga gis lu extraordinaire.
Waaw, ñoom leen koy njëkk a jox waa ah.
Titi, Le Havre ñëpp gis nañ ni mu mer. Gis nañ ni Sénégal yi fa nekk Dakar Musique instant bi chaque jour dañ leen di laaj ticket yi, billet yi, parce que lan dañoo namm Titi, namm Titi ci kaw scène. Titi dina leen indil lu extraordinaire. Mais Titi, lan nga bëgg a jàllale message wax ko waa diaspora bi?
Non, diaspora bi comme li ma lay wax rek saa su ne, ndax it tamit ñoom it dañ ma bëgg di consommer musique Titi, mënuma leen fay.
Dëgg la. Ci lu wér.
Fu ma woote fekk dañ ma fa, fu Fu ma nekk fekk nañ ma fa.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax it bii it xam naa ne dinañ ma fekk Havre. Havre tamit accueillir leen. Kon daal xam naa ne bés ba moom, nañ teg lépp ci loxo Yàlla.
Incha Allah.
Dina neex. Ah, waaye nag ku ko rate ku ne. Te foogu ma ne gars yi nañ ko rate, ndax ñëpp a ngi sàjj fi ne, ñëpp a ngi préparé.
Ci lu wér.
Nee nañu laay bi Titi rek. Rawatina nag boo ko laalee moom woowoo biir Havre moo xewle.
Déet waay.
Waaw.
Titi, ban message nga am pour jox ko waa Dakar Music?
Waaw, Dakar Music nag, encore une fois di leen remercier parce que gis naa liggéey bi. Boo bokk lii tamit yéen a ngi jàpp ci promotion bi. Yéen a ngi poussé promotion wu soirée bi.
Dëgg la.
Ñëpp a kontaan.
Dëgg la.
Moo tax it man it bi ngeen ma waxee, man leen amul benn problème.
Incha Allah.
Parce que man tamit lu jàpp ci promotion bi ba Havre, diaspora bi ñëpp xam ne ñi ngi ñëw Havre.
Dëgg la.
Loolu rek moo ma ittaal.
Titi, rendez-vous fan la ak kañ la?
Samedi la. Havre la, le 6 mai. Lii laa wax.
Déet waay, ku la fa dégg ne ma massa ATB dina fekk foofu noonu. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Yéen a ngi doon suivre seen émission ak Titi Bëri Bagage, di leen jox rendez-vous le 6 mai. Le 6 mai boobu noonu ca Le Havre, les Tetris lay doon ci salle bi gën a mag. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Boo ko laalee, boo ko bëggee laal tamit, foofu rek nga ko mën a laalee, ca Le Havre lay xewee. Di leen joxaat dig daje le 6 mai ak Dakar Music. Ñu ngi leen di siyaar, di leen bëggee, di leen jaajëfal. Jërëjëf Titi.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.